Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw buñ la nuyoo, ñoo ngi fas yéene dellusiwaat ci naafile koor yi nga xam ni Sëriñ Suhaybu Mbàkke indi na ko ci téeram bii di Qurratul Ayni ci 20eelu guddi gi. Mu mel ni juróom-ñetti ràkk la, ràkk bu ci nekk ñu jàng ci suuratul Faatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu jàng suuratul Ixlaas ñetti yoon. Mu mel ni juróom-ñetti ràkk la, ràkk bu ci nekk ñu jàng suuratul Faatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci suuratul Ixlaas ñetti yoon. Kon ci njëriñ gi sëñ dafa wax ni képp koo xam ne def na naafile gi, incha Allah, mboolem tiyaabu boo xam ne doomu aadama def na ko ci kaw suuf, dana am tiyaabu gu toll noonu. Waaye wax ne ba tey it dees na ko jéggal mboolem bàkkaar yoo xam ne def na ko, muy bàkkaar yu njëkk yi ak bàkkaar yi nga xam ne mooy mujj yi. Te suñu Borom subhaanahu wa taala dina ko musal ci li nga xam ne mooy lëndam yi nga xam ne dana am ci biir bàmmeel. Te bu keroogee buy dugg àjjana, dana ànd ak ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon naafile gaangoog, ñaan suñu Borom kàttanal ñu ba ñu taxawee ko, defee ko ni mu ko bëggee te mu nangul ñu ko. Bi jaahi saydi saadaati alayhi xayri salawaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.